Groupe Khelcom Communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñu dugal nga mën koo suivre.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Siyaare leen, balu leen àq ci coono yi jiitu ak yi teew. Sant leen bu baax ci ànd geeg noonu ci fun toll, bu dee mbégte, bu dee ab safaan, te loolu kenn génnu ci. Bokk yi, dëkkandoo yi, njabootu bay sëriñ gi ci wàllu donga, jegeñaale yi ci wàllu deret, sama liggéeyu bopp bi ci tërbiye gi, ñëpp ñu ngi ci biir loolu ma wax. Foo ma sa taxaw rek, ñëpp ma sa taxaw ànd ak man ci lépp. Gis naa ko, xam naa ko, Yàlla gis na ko, xam na ko. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne du tas yaakaar, yaakaar yi ku ko yaakaar, ku ne Yàlla na ma wuutu ci yow, defal la la tax di yaakaar ci moom dara lu ko weesoo njort. La nga ragal ba tax nga wéeru ci moom itam, mu boole leen ci musal ñëpp, boole leen defal xol bu sedd ba nag ko jóg aajo. Gannaaw bu leen loolu leeree bàggal, cant yaaju ci liggéey bis bii nu doon def tey te yàgg di ko def, di ñaan Sëñ Tuubaa may nuyu di ko def. Cant yi daanaka dayira yi jot a jébbale, yu góor yi ak yu jigéen yi, jottali naa leen. Waaye cant gi moom li ci seen laa waxaan rek la, lu nekk nële la ñuy joxoñ, waaye li teew moom di su ko wax bu réew bët. Te mboolem ñi fi teew, kenn ku ci ne xam na ni sama xol sedd na ci moroomam ba ñëpp daj. La ca jëkk mooy kenn ku ci ne engagé woo nga sa coobare ni bis bi maa ngi ci yem, li ma ci war ci ñaq, war ma ci sonn, war ma ci defar, moo la ci war. Te lu ci gone tuut tuut rek tañ di la askan la ñàkk, yaa ngi ci biir loolu. Lu ci nit rëy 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 tañ di la askan la, yaa ngi ci loolu. Yàlla dogal na man mi ngeen seqal liggéey bi, damay nit ko Yàlla may ak xàmmee, damay nit ko xàmmee. Bis ci boppam damaa xam ni mu seeree doomu aadama surneem, xam naa ni mu toll. Bu Yàlla dogalee nit ki mën a bàyyi ñetti fan yu taqaloo la jëkk gàmmu gi ci ay waajtaay, démb ci ay waajtaay, jant tey bii lépp ñu bokk di ko dundale. Am ñoo xam ne Yàlla mën naa dogal sax bu subaa ci la ñuy yenduwaat ci ab lijjanti. Loolu bu ñu ko doon pilis mantal ko, millions yu baree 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 bari lay doon. Loolu lépp kon xam leen ne alal la ju ngeen jox Sëñ Tuubaa, daa feeñul nag, waaye ma nga mu denc. Xam naa loolu bu baax a baax. Te loolu góor ñi ak jigéen ñi ñoo ko bokk. Jigéen ñi diggante ñi doon defar kafe gi, li ñuy doon doon ay gone, ñetti fan a ngi nii ñu ngi ci. Defaluñ seen waajur yi dara, defaluñ seen baay dara, jaay yi ñu jënd ñu ci diggante bale daara ji ak raxas tabax yi ak taxawu kafe gi ak joxe. Soxna yi, dongo yi, yéen ñëpp xam nañ ni daanaa am ci liggéey bi lu sedd sama xol, waaye ñoom yemuñu ci yéwénal bis bi ak liggéey ko, yemuñu ci. Dañ koo boolee fab seenu ñaq jënde ko yu mënta ñàkk ci liy dem ci cin, jaayanteel ko seen bopp ci seen coobare. Def nañ ko daaw ak ren, loolu Yàlla na sax. Dongo yi ci des nag, diggante ñi doon jàngal Alxuraan ji ak jëwriñi daara yi, moo xam ci sama daara yi bopp yi la, moo xam ñi jóge woon ci daara yi ñànk ji ber yori daara, ak bànqaas bu ñu ci mën a bàyyi ko, moo xam ci bàyyi sëriñ la, moo xam ci man, kenn ku ci ne sàmmonte nga ak li ma waxan ci bu ma koy annoncé, mooy nañu xëy jàng ñaan ba tisbaar, ñu gont nag ci maslaa yi. Loolu it sàmm nañ ko. Ma jël ko fàttali, bëgg ngeen sax ci, xam ne nit boo nee damay jóg ngir moom, war ngaa sàmmonte la mu bëgg koo ko fa indi. Loolu ñëpp ñu ngi ci biir loolu. Kooku dem ba xam ne yaa mënta sàmmonteeg loola, nga xam ne waroo yedd kenn, yaa war a yedd sa bopp. Ndax dafa bokk ci ak nit yi, boo bàyyee dara nga jëm ci lu ko gën. Bàyyi sa bopp, bàyyi sa kër, ba noppi jëm ci lu yem ak la nga doon def sax, nit ku baax lu ko def. Looy bàyyi war ngaa jëm ci lu ëpp loola. Boo xamee gerte di ko ji ci bàq, da ngaa séntu ma meññ lu ëpp la ñaari doom. Boo xamee juróom-ñaari fepp def ko ci pax, da ngaa séntu mu indi gub yu ëpp loola. Boo addi yi di koy Sëñ Tuubaa, da ngaa séntu mu nekkal la fa lu gën li ngay lekkal sa bopp. Kon nag liggéey bi du sama liggéey, man maa ngi yéene ci yam, damay jëriñ ji nag. Kon yitte ji ma ci am, kenn ku ne war nga ko ci am.
Li ma jaral ku ne war nga koo jaral. La ca des nag ak ëppante wërsëg la, ak ëppante ak jot, ak ëppante ak wér, loolu moom mbirum Yàlla. Waaye bàyyi sa bopp, bàyyi sa kër, bàyyi say soxla, boo dee borom daara nga bàyyi sa daara, jëm ci barab boo xam ne loo fa def lu doxub yónneen ak laxasaayu ak diglu la ñuy digle ak def ko, xamal ne sa ñàkk teggin ngay woon ña nga fa bokkal ne. Loolu daa bëgg mu leer leen bu baax a baax a baax, dugg ci seen bopp yi. Daara ji seen morom niwu fi. Damaa bëgg loolu mu leer leen. Gis nga bàyyi sëriñ ki mujj ci ay doomam di am caatam, du moroomam benn dongo bu fi jàngee ak sant woo mën a sant laa, ndax kenn ku ci ne am nga kër baay, am nga kër ndey. Te leen loolee ñuy def moo waral ñu jaayante yow indi fi, doo fay, sa baay du fay. Ba nga jëlee fi loo mënta jaay, mënoo koo wacc, mënoo koo nangu, te luñ lay nawee loola ca la. Kon ku nit ki daraja ju mën a am ak tiitar bu ko Yàlla mën a jox, daara ji bu fi ñëwee man sama donga bay dong laa lay xoolee, boo xam ne dañoo war a yónnee nga dox def tànkum neen, di turum raxasu, di gas ay pax, di fees, di togg. Leneen lu fi nit indi ak ñàkk teggin ngay won nit ñi. Kenn du dem fi barab di fa wutee dara, yemale am ak ñàkk di am. Kenn du dem fi barab di fa ñaan dara, def am moroom kan koy wut ci moom, jàpp yi da nga fa jëlee dara. Loolu wax naa ko fi ay yoon, man daara ji duuma ci dara, sama baay bi ma jur duuma ci dara. Sëñ Soybu Mbàkke moo moom daara ji, moo fi def li fi ne, moo fi dal bàyyi sëriñ li mu ko dal, moo ko warlul li mu ko warlul. Doomi Sëriñ Tuubaa nag kuy wut ci moom dara war nga faa yóbbu ak taalibe ak yar ak nite ak tegu ci yoon. Man na googee kese nag, kese kese, muy samay doom, muy samay rak, muy dëkkandoo yi, muy dongo yi, ñoo bokk àtte ci man, nu ma nit def neex na, doonuma ci saa bopp dara. Lépp luñ dégg ma di ko yëngal ci saa mbirum bopp itam, mel na man doy naa ci saa bopp ak sama gone bopp yi ma yar. Keneen comme soob nag nga def soppe wala nga bëgg caa dem, mën nga caa dem, waaye toolu Sëriñ Tuubaa bii amul kaf, amul négocier. Loolu damaa bëgg mu dugg ci seen bopp yi bu baax. Wax naa leen ko fi junni yoon. Yéen ñii jàngee ci daara ji yëpp te santu leen Mbàkke, Sëñ Mamoun Fall mi comme ci yéen sañoo bañ a dem. Da nga koy boole samp saw xel, te mi ngi nii, saa bu ma ko soxlaa mu da nga koy soxlaa. Bañ màggalee ba léegi musta xëy ci moom mbaa mu gont ci. Daa gaare wataam, def ci gasoil, indi dongaam. Saa bu xëyee naa man loo yaakaar ni laa war a def. Fab alalam def ci, fab matériel am def ci. Te yéen ñii di nuru dara ñëpp, comme ci yéen nga samp saw xel. Da ngeen defee daa dof. Man mii loolu laa nekk ci samay kilifa. Képp koo xam ne moo ma yilif, xamut ci man lenn lu weesu bu ma la gisee xam ne gis naa sama kilifa ba ba ngay nopp ci man. Loolu laa seq ak Mbàkke Mbàkke yi, moom laa seq ak askan bi. Bëgg nag ngeen am moo tax may sonn ci lii may wax. Mbokk gi li ma leen doon wax barki démb bi ñu defee fi tour de bi wax naa leen ko. Ñu sonnaat ci gone yi, yar leen. Jigéen ñi li ma leen dénk wax naa leen ko. Nañ sëy borom kër yi sëy yu baax ngir ñu am doom yu baax, bu noppaloo ñu bokk noppaloo. Ndax bàyyi de bu amee benn doom bu bon mën naa moom am beneen bu baax. Ndey nag bu amee benn doom bu bon ba ba may dee du tàggu gàcce. Ànd di dem marché nag du man nawleente. Jigéen ak wujjam mooy ka jur jëkkëram. Nam def ba wut ku lay indi ci kër gi, def ni ba sa doom indi ku gën bàyyi mbaa ku mel ni bàyyi. Waaye ay loowaatu du wujj. Ñàkk xam rek la. Na ñëpp marché góorgóorlu xam kuy wut nooy amee. Soo amee sa yëf ba noppi nag, booy def morom nga dem ca ña nga xam ne da ngeen a bokkan di wut, wala ba ñuy wut bokku leen fu ngeen di wute. Kër Sëriñ Tuubaa lu fi nit indi lu dul yar, jërul ngay jàpp ne booy dem yóbbu nga dara. Moo wax ci làmmiñam ni yar bi ak njariñ li ñoo ànd. Ko fi bàyyi yar bàyyi fi njariñ. Téere yi mu njëkk a jàngale yëpp, te muy téere sariya, jàng ngeen ko. Nit ni muy def baayam, ni muy def magam, ni muy def ndeyam, ni muy def rakkam, ni muy def ak moroomam wax na ko, ni muy def dëkkandoo wax na ko, dara des ci. Teggin yi war diggante nit ki ak boroomam jàngale ne lépp. Li indi ak yàqu ak yàqule te mu doon soowul àll bi yoo xam ne bët du ci dal, jàngale leen lépp. Bi ngeen di jàng loolu dama leen bëgg ngeen jëfe ko. Jàng baa ko sànni fa nag amut benn njëriñ. Wax yu bari yii nga xam ne bu ñu nee bisimilah ñëpp ni tëll ci kaw mbàkk mbàkk yi, ñiy dem sawara képp ak ñi sori Yàlla ak ñi amul ci Yàlla benn cër ñoo koy def. Loolu wax Sëriñ Tuubaa la. Bu ngeen demee ci Masaalik, lii mu wax lépp mi ngi ci biir. Waqaatan fii seen awliyaa yi, yéen ñëpp jàng ngeen ko. Qultu fa laysa yunkaru alayhim abad illaa balidun aw fatinun soo xasad. Seeni mbir moom ku xamul dara xitu Yàlla xëñu la, ak ku am ak ku xam ba noppi iñaan. Isil xasoodu laysa santifaahi bi fadli man xaasara bittibaahi. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Ki nga xes iñaane, wala nga def ko morom, wala nga bëgg mu daanu, wala nga bëgg mu suufee, noppi ngaa jariñu ci la ko Yàlla jox. Bu Yàlla noonu ñëw leen dem àjjana, mu ne àjjana ji muy ubbi baax na. Loolu damaa bëgg yéen ñi nga xam ne da ngeen di wut dara, bu ngeen di wut ku ngeen di diglu wala kuy wax, bu comme mën a wax lu dul Sëriñ Tuubaa gën ci nit ñi, Moom moom ñëpp. Comme liggéey loolu da ngaa war a liggéey, comme war da ngaa war a wujji, loo ko jox da nga caa war a génn. Na muy def moo ko xam, yoonu kenn niwu ci. Ku wax ci mbedd mi lu dul loolu ba xanaa da nga bëgg ñu raxasal la ko te kenn du ko raxas. Yoon bi du ay toppale, du ay laqarti, du dara, du matériel, du leneen. Yoonu murit wii sampuñu ko ci ay xalaat. Sëñ Tuubaa bi muy taxawal yoonu murit, waxut ak Maam Cerno mi bokkal baay, waxut ak Seex Anta mi bokkal baay, waxut ak Maam Mor Jaara mi bokkal ndey ak baay, waxut ak Seex Ibra Faal, waxut ak Seex Isaa Jenn. Mel na moom moo jóg jublu Yàlla, mel na moom képp, kenn du ko ci. Bokkam yooyu xam ne mar nañ Yàlla, ñu jóg ànd ak moom. Doom yi xam ni di wut Yàlla, ñu jóg ànd ak moom. Sëñ Tuubaa ba mu koy wax, dafa waxaat wax ju leer, wax jooju nag dañoo toll ci àddina bi, nit ñi war koo xam. Loolu moo di nit ñi, Sëñ Tuubaa dafa wax ni sun borom daa nekk ne beru, sàkk mbindeef yëpp jal leen fee, sàkk mbindeef yëpp jal leen fee. Bi mu ko defee ba yàggal nag, mbindeef yooyu àddina ne cee ne, àllaaxira ne ci, njariñ ne ci. Sëñ Tuubaa nee na ma bokk ci mbindeef yooyu ba ci yàgg, sun borom jëlee mbindeef yi fi, mu jëlee ci biir mbindeef yi Seydina Muhammad, dikk taf ko ci boppam. Xam la ni mboolem mbindeef yi kii laa ci mënta ñàkk, moom dong naa ci jox daraja, kuñ sàkk moo tax, matériel bu am moo tax. Sëñ Tuubaa daal di jóge nag ca mbooloo moomee dikk topp si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ñii ñett, mbooloo mi nekk fee, boo leen séenee ñu ñett, ñett ñii ànd, da nga naa ñett ñee ñoo ànd. Waaw, ñoo ànd. Sëñ Tuubaa nee nag bi loolu amee, murit saadix yi nga xam ne dañoo mar Yàlla, jóg dikk topp si ma, ma topp Yonent bi, mu topp boroomam. Murit yi nga xam ne Yàlla képp dañuy wut, wutuñu leneen, jàng nañ ba dañu réer, xam nañ lu ne, am ci mas suñu jéeri waa daan gi nga xam ne bii lox si ci asamaan si xam nañ ko. Am ñoo xam ne xam nañ li si picc yi sab, am ñoo xam ne xam nañ li géej yi sàbbaale. Ñooñee ñëpp lañ bëgg na am ci Yàlla, mi ngi mel ni koogus ndox soo am ci géej, te ci nga war a fóot, war cee jàpp, war cee naan, war cee togg. Ñu dikk fab seen koogi yooyee teg ko ci loxol Sëñ Tuubaa ne ko lu la Yonent bi jox, boo leen ci lii, ndax bu la joxee nga jox la. Muy ñeenti ñu ànd. Yàlla jiitu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp ci, Seyxul Xadiim topp ci, murit yi nga xam ne Yàlla képp la ñuy wut topp ci. Mbooloo ma toog ne ñu nekk ci loolu diir bu yàgg, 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 yàgg. Loolu mun a aqbal dunya ila yaqblu ak yu mel noonu. Foofee la passé ba taxawal. Sun borom di xool Sëñ Tuubaa musta gestu dara. Sun borom jekki-jekki ni àddina, xoolal sama moroomam jaam ñi nga xam ne bi ma ko sàkkee ba léegi, ñeneen ñi ma sàkk ñëpp ñi nga toog fi yow, mel na ay xaj yu gis mbind, moom mu bàyyi fi ñoom ñëpp dikk topp. Léegi digal naa la nga ñëw topp. Àddina dikk nekk juróomeelu tomb bi. Sëñ Tuubaa jiitu, yonent bi, sun borom a nekk ne, yonent bi topp ci, Seexul Xadiim topp ci, murid saadax yi topp ci, àddina dikk nekk ci juróomeelu point bi. Àddina nag moo indaale matériel, indi alal, indi daraja, indi yii ngeen di gis. Loolu mooy àddina. Léegi nag ñi nga xam ne àddina moo leen tax a jóg, ñoo ñëw doon topp àddina, àddina ba leen fa dikk topp si Sëñ Tuubaa. Àddina nag bi mu topp see Sëñ Tuubaa, raxma nafsihaa la ko def, sëñ tabañ. Loo dégg mu nekk fi barab, la ca gën a seer boo demee kër Sëñ Muntaxaa tey fekk ko fu Sëñ Tuubaa masa fanaan ba asamaan setee, lu seer looy dégg te nit sañ caa jot, boo demee kër ga fekk ko mu mel ni mbalit. Loolu lu ko def, àddina moom mu ñu topp loo Sëñ Tuubaa moo ko indi. Dof yeeg, bàyyi ma yeeg, picc yeeg, mala yi ñëpp a ngi ci biir. Léegi nag benn benn nit ñi nga xam ne moom àddina mënuñu koo bàyyi, malgré doon te doon nañ ay jullit, doon topp àddina nag, xam ne kër Sëñ Tuubaa ji gën a gaaw, ndax moom amul soxla ci àddina. Ñu dikk nag jaxasoo ci murid yi, tudde seen bopp ay murid, di topp Sëñ Tuubaa nag ngir lee. Ñooñu ñooy juróom-benneelu tomb. Ñu dikk nag jaxasoo ci biir murid saadix yooyu, koo wut basiira bu leer nañ ñu mënoo leen a xàmmee, ndax dañuy sol mbubbi murid yi, di yor coow lu mel ni li murid yor, di wax waxi xaal, di wane ak daanu côté, di wane fu leen Sëñ Tuubaa war a féete. Waaye nag tey jii bu ñu noon ak xam-xam dañ ko dekkal, xorom ak sombi boo fa ne, te ko fa nekk doo xam kañ nga fay jógee, ñoom ñëpp ñu wëlbati. Bi loolu amee nag, tubaab bii ngeen dégg, loolu moo ko am leen teg Sëñ Tuubaa. Ndax tubaab bi moom Yàlla na ko sàkk ngir àddina, àddina keppe wàllam. Xamal na ko ko itam ba lu ab tubaab xamul ci àddina amul njariñ. Moom nag mënut a bàyyi àddina. Mu ñëw nag bëgg a teqalee Sëñ Tuubaa ak àddina, mënu ko.
Ndax àddina moom dañ ko forcé, sëñ ko bañ a topp Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou Mbàkke nag boo ko masaan nettali danaa foofee nag ñetti pënd yëpp ne ko rur, pënd tubaab bi, pënd bu àddina, pënd bu murid yi. Foofu Sëñ Tuubaa mas a yenn balaa jant bi so pënd yi, ñetti pënd yëpp jolli. Su boobaa nag yow may murid bu ñu wut, yaa war a xàmmee ñi nga ci àndal. Xam ne Sëñ Tuubaa musta xëy ngir àddina, musta gont, musu koo dig nit, musta ànd ak moom. Loolu nag bi ko Sëñ Tuubaa waxee, day nag gis ngeen ñii nga xam ne dañoo dikk tuddoo ak murid, tabbi ci sama biir ngir àddina, fa ma yem ak àddina fa laa yem ak ñoom. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Fa ma yem ak àddina fa laa yem ak ñoom, ndax moom lañ koy toppee. Bu leen ko joxee jeex na, bu àddina jeexee jeex na. Bis ni tey nag maa ngi wax ci sama làmmiñu bopp yi, képp ku jàpp ne am na loola Sëñ Tuubaa amee lu dul ndigal, jàpp nga ne am na loola Sëñ Tuubaa amee lu dul ndigal, te képp ku Sëñ Tuubaa seexal wala mu jur la wala nga yor baatam ci nga, ku jàpp ne am na lu war Sëñ Tuubaa ci yow laa wax lu dul ndigal, dangay fen. Sëñ Tuubaa lenn ko war mooy wax noonu li ñu war a def, kenn ku ne jéem koo def, ànd ak teggin yi mar ba laaxiraa li ngeen diggee dana ko duy ba mu fees. Sëñ Tuubaa woowu nit ñi ci àddina diwu ko kenn. Njaareem ji li muy neex neex neex, doomam musu fa am kër, musu fa lekk taalaale, musu koo joxoon kenn. Ñun ñii ñëpp ba Sëñ Tuubaa di dund ñu waxan Seex Ibra Faal Baabul Muridiina. Ñun ñii ñëpp ba fi Sëñ Tuubaa doon nee nañ Seex Ibra Faal Baabul Muridiina. Lu tax kenn ku ci ne li nga def ba jëriñ ci Sëñ Tuubaa ci yow lañ ko jëlee. Seex Ibra Faal moomu xaqiiqa ak sariya da koo jàngal, nekkal gër mi boole doomu soxna ak dameel. Ba muy ñëw tund wam nekk ña war na foofu ca la bokk. Te tut lekk yi nekkut dara. Ba mu ñëwee ni Sëñ Tuubaa damay jaayante, Sëñ Tuubaa ne ko looy wut? Mu ne ko sama néeg lenn la ma ko génne mooy ko ma àggale ci Yàlla. Sëñ Tuubaa da ko ne lenn laa la mën a jaayanteel mooy àdduna doo fi soxla mbaar. Mbaar bu la wóoree ne bëgg nga fi mbaar amoon mënu ma laa téye. Seex Ibra Faal ne ko mbaar daa bëri, man kawar sax soxla ko. Sëñ bi Sëñ Mbàkke bi ne ko bi baax ko xam ne dama ko. Kon ku ne am na lu war Sëñ Tuubaa ci dara lu dul ndigal dafay fen, foofu laa ko teg. Ndax ña ñëwoon moom danañ ne amul lu mu seq ak yéen ilaa muridillahi. Murid wax na ko, isil murid laa yuridu abada xayra rahmaani. Murid loolu mu ngi ci ay wata, mu ngi ci taax, mu ngi ci soxla suñ bi, mais amul ci fu mu la war a teg, amul ci lu mu la war a def loo, lu lay siggil, amul lu mu la war a suturaal, amul leneen lu mu la defal ak baaxam. Sëñ nag toog fii wax ni la tax ñu duy ndab la dara jógu ci, la tuuru ca ndab la nag mënu bëgg a màndal, li tuuru ca ndab la mënu suñu tool. Loolu may wax nag waxuma ko ngir di xuloo ak a kalaamante, déedéet. Yéen ñii dañ may liggéeyloo ci yéen. Ñi nga xam ne bi seen ndab làqu ay gone lañ, bi seen ndab làqu matuñu ay mukallaf, dañ leen a war a leeral siiratu bi bu wóor ba ko ci ne li nga doon nga xam ko. Xam ne wax taxawalul yoonu murit, discuter taxawalul yoonu murit, sukk su ab sëriñ taxawalul yoonu murit. Murit bi fi nekk ñëpp samaan wa taa'atan la suñu doy digal ñëpp. Samaan wa taa'atan nag amul lii laa ko gisee, amul lii lu suñu war a def, amul lii ma ci jaaxal. Ku fi mën a jariñu nag, Xalil jëriñu la, Risaala jëriñu la, firi Alxuraan jëriñu la, lii mu wax ci nga jaar ba am la nga am. Loolu na leen leer. Kuy miim nag maa ngi fi dimma fenn. Léegi nag loolu laa bëgg mu leer leen, ngeen xamee ko nii, xam ne pas-pas doon taalibe bi amul teggin bi muy ci ndigal, moytu tooñ, moytu yàq, lu sa yoon nga génn ci moo fi bàyyi li fi ne. Ñu leen loolu leer. Loolu bu leen leeree bàggal liggéey moom li ma ci doon wax, wax naa ko. Ne woon naa leen ren ji moom tolluwaay yi daa tax du ma ci wax nit ñi dara. Li ma ci mën nag bu soobee Yàlla moom danaa ko def. Man weesu defaraat yenn yi ak defaraat mbaar mi ak jàkka ji ak yu mel noonu. Li ma si taw di sëgale danaa ko def. Gone yi itam jéem nañ lañ mën lépp. Donte newoon naa leen bu leen jéem dara it jéem nañ, waajur yi jéem nañ, waaye dara ma ci ump. Gannaaw loolu wéyee, ma ñëw nag waxtaan ak yéen tuuti. Sun borom ci boppam diggam ak jaam ñi, xeeti xam-xam yi bàyyi ko ci sun borom jëm si ci jaam ñi dafa séddale ko ci ñeent. Benn xam-xam bi ndigalul sun borom la, loo xam ne dafa digle jullit yi sabab la koo xam, te loolu mooy xam-xam sariya. Loolu mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Sa faratay diine yëpp di far doxee ni dangaa koo war a xam ba noppi nag yow mi ko xam su ñëw ñu laaj la ko ngay laaju pay dara xam ne loolu mooy xam-xam sariya. Sun borom moo ko digal jaam ñi. Jaamu Yàlla yi itam balaa mën a yiwén mu wàcc la li mu la war a wàcc, da nga koo xam ci mbir yëpp.
Moo xam ci xibaadaat yi la, moo xam ci xaadaat yi la. Lu ci ne nit ki daa war xam xudoot ya, xam la koy yàq, xam lu ko yéwénal, xam la ca war a mën a bokk te du ko yàq, xam la nga xam ne bu ca bokkee yàq ko, xam la ci mënta ñàkk, xam la nga xam ne bu la neexee bàyyi ko. Loolu mooy xam-xamu sariya. Gone ak mag a ci yem, góor ak jigéen ci yem, obligation la. Mu loolu moo fi indi sariya. Boobu xam-xam ñëpp a ko bokk, wax naa ko, ñëpp dégg na ko. Xam-xamu ñaareel mooy xam-xamu xaqiiqa. Xam-xamu xaqiiqa suñu Borom da koy jaay. Fa in ittaba'tani falaa tas'alni an shay'in hattaa uhdisa laka minhu zikran. Zikran boobu mooy xaqiiqa. Ki nga xam ne moo koy wut, lu toll ni li mu indi, lu toll noonu lañ ko ciy jox ci àndaar. Xam-xam boobu nag, loolu suñu Borom laa fa fahamnaa Suleymaana, fa wahabnaahaa Suleymaana wa kullan aataynaa hukman wa ilman, ci diggante Suleymaan ak Daawuda, tafhim boobee suñu Borom di junj xam-xamu xaqiiqa la. Wa aataynaahu hukman sabiyyan ak wa laqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu, loolee ci xam-xamu xaqiiqa la bokk. Li la Yàlla jaral nga nangul ko ko, mu tax laa jug ca ngay dem ba xaalamul xaybi wa sahaada li day jot juróom benn asamaan yu jëkk yi nga cay xam lu ca bokk. Waaye li ma njëkk a wax moom mooy xaalamu sahaada bii li tàmbalee ci asamaan si ba fii. Xam-xam boobu moo daa may nit muy dem ba xam lu picc di sab, di xam nit kuy waaj a faatu. Ndax asamaan sii li ciy tàmbalee jëm suuf, suñ Borom da koy jagleel lenn ci waa xaqiiqa, ak lënt nañ ci nag. Waaye dëgg-dëgg xaqiiqa ba, loolee dem ci yenn asamaan yi. Bu ngeen déggee yenn borom téere yi di nettali rañaanu Sayyidina Muhammad ak di wax géej yi lañ daa sàbbaale, xam-xam boobee la. Loola nag deesu ko jàng ciy téere, deesu ko ci dégg itam. Wut am sang nag, na nga ko tërbiye wu wóor, am waajur na nga ko topp bu wóor, sell nangoo jaamu Yàlla bu wóor, teggi ni jaamu Yàlla yëpp nga sàmm ko, bëgg Yàlla bu wóor, bëgg Sëriñ Tuubaa bu wóor, bëgg Yonent bi bu wóor, moytu moderne ci diine ji, moytu yàqu Bàmba yi ci diine ji, di ngir mu diis mi dëgg dëgg nga nangu caa sóobu, dana waral nit ki dem bañ la ko indi àndaar sàngam, ñu defal la ci nangam ci xaqiiqa. Loolu am njëg la. Ab donga mën na koo am, ab sëriñ mën na koo am, civil mën na koo am, jaam mën na koo am, as gor mën na koo am. Xam-xam bi ci topp mooy xam-xamum ladunni. Wa allama Aadama al-asmaa kullahaa, xam-xam boobee suñu Borom wax ladunni la. Wa allamnaahu min ladunnaa ilman jooju am ci diggante Musaa Xudar ladunni la. Rabbi zidnii ilman jooju ngeen dégg ci Alxuraan it ladunni la. Wa allimnii ilman ladunnii baarihan jooju suñu Tuubaa di wax itam ladunni la. Ladunni la suñu Borom moo lay gërëm. Doo gis ngërëm li. Moo la àjjana, doo ci am soxla. Moo la pays àdduna yi, doo ci am soxla. Moo la nga laa fal xutbu samaan, doo ci am soxla. Moo la nga laa jox sañ-sañ tasrif ci jaam ñi, doo ci am soxla. Ba nga xam ne Yàlla rek nga bëgg, bëggatoo dara. Mu sàkk nag ca xam-xam boobee nga xam ni moo nekk ci umul kitaab ja, juróom-ñaareelu asamaan, lawhul mahfuus gi ne ku ca suñ Borom di jox dara, loolu nii la la jox. Ñooñu nag, gis ku boole yett yëpp mën naa am, mën naa ñàkk. Waaye bu ngeen gisee lii ma di ko détaillé, nii ma koy détaillé, damaa jub mu xam ne nit ki bu ko dara defewul lu weesu lu ko déggam may képp, moom la jàpp ne mooy diine. Lépp lu ko ak déggam muy sañ na ko weddi, sañ na caa yóbbaale ku ko soob. Yàlla moom lii ma wax ni nii lay doxe. Te la dund bi mën na la cee may, jaay la ci xaqiiqa bi, nga xam ne sariya bàggal mu jaar ak keneen ci weneen lef moo xam ne alaaxira la lay leer. Sun Borom noonu lay doxe. Sëñ Tuubaa moom mu doon na doxe ne sun Borom nag, loolu ci la yoroon taalibe yi. Taalibe bu ne am na ko, seex bu ne am na ko, doom ju ne am na ko, waaye kenn ku ci ne boo masaan a gis koo xam ne li ma am ci Sëñ Tuubaa la ko jële, danga naa kat yow laa la fës ci yéene barkeelu ñaan Yàlla dara toppe la ca. Ndax da ngay xam ne mën naa am Sëñ Tuubaa jox na ko loo xam ne yow amagoo ko. Loolu nag mooy dignité. Loolu moo dignité.
Ma bëgg ngeen dégg ko, xam ko, jàpp ko, te xam ne Sëñ Tuubaa rek la ñam. Dëkk bi kenn mënut a fexe ba du sant Mbàkke, daa am yeneen sant. Kenn du moom jumaa ji ko santul Mbàkke, deesu fi diglu kenn ko santul Mbàkke. Taalibe yi Sëñ Tuubaa yi kenn mu leen agressé. Ko ku leen baaban tey jiitamit foo leen mën di jëmee bala nga am ñetti at mu dañ. Ñaata nit fi lakk-lakkal dara mu xëy ni tëll éclaté yooyu jeex. Sëñ Tuubaa dama fi sax ak li bàyyi ko ci moom, lu ci waay bëgg wut ko ci moom, te taalibe Sëñ Tuubaa yi nit ñi génn ci te ngeen góorgóorluwaat baax. Loolu moom laa seq yéen ci ay wax. Lu damaa war rek, maa ngi leen di fàttali li nga xam ne moom laa wax ak yéen. Kenn ku ci ne ñaari kilifa yi bu ko ñàkk, sa baay, sa sëriñ, luy xonq ak luy weex a ci yem. Nit daa war a am ngërëmul baayam, am ngërëmul sëriñam. Bu dee jigéen daa war a am ngërëmul baayam ba ba muy sëyi, boo amee sëy borom kër bu mu wuti ngërëmul kenn mu ngërëmul borom këram. Daara bi nag yéen a ci yem, kenn ku ne bu ci digluti réunion, bu diglu ko la soññu, seetal la nga jàpp ne moo la ci war, nga fexe noo ko bàyyi ndéem da laa ñor. Bu la ñor moo maanaam damay dem ca mbooloo moom ma du tax ma nga jóg, du tax ma nga jóg. Loolu rek laa leen doon leeral. Ñoo ngi leen di ñaan itam ngeen bàyyi xel ci ñaan, te waxtu wu ne liñ fiy def lépp ñu ko Sëñ Tuubaa defal ci yiwu suñu waajur ba mu doon liggéeyloo. Moom bu amee ay bokkam dañuy am, ay baayam am, ay maamam am, ay doomam am, ay sëtam am, ñun doon liggéey ci daara jaam, ndax moom la suñu soñé wuy jox, du jox keneen. Wax naa ko fii, waxaat naa ko fi. Ba mu ko fii indi da ko noonu, man bu àllaaxira sama nii nu mu doonee yaar nga doon mel ni lu mu mën a séddi yaari ndab lay doon, benn bi laa yor, benn bi yow laa koy jox. Kon moom bu amee rek ñëpp am. Waaw, ñaan yi ma koy ñaanal rek, yi ma ciy digle yëpp, deret jeeg askan weeg men meeg gaño geeg ñi fi jaar di jàll ak dëkkandoo yi ñëpp ngi ci biir. Waaw, léegi nag seen naa fi ab Mbàkke Mbàkke nag ñooy coupé rajo bi mu ñaan nit ñi yeewee ko. Baax na.
Ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bi nga mën koo suivre.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bi nga mën koo suivre.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.